Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, di leen ko baalu, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarini. Mbokk yi, ñaan yooyu ñu ngi koy sàkkoo ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi doon sàkku ci man ma waxal la aslëf ci màndarga yi turu Yàlla wu nangu wala turu Yàlla wu la nangul. Turu Yàlla nag mooy asmaullahi xusna, mooy Alquran, mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy mbooleem azkar wala awraad yoo xam ne nit ki da koy tudd wala nit ki da koy jàng ngir sàkku ci jege Borom bi subhaanahu wa taala bi sifatil amma. Bu dee bi sifatil xaas nag, mooy tur wuñ lay jox nga xam ne day am ay istixraaj, wan la fi ñu ko jële, wan la li muy làmbool, wax la lim yi, wax la jamono ya nga koy liggéey, wax la sarax ya, wax la nim lay dikkee, wax la it bu lay nangu num lay nangoo. Loolu mooy bi sifatil xaas. Xañ na nag loolu nga jublu ci sa laaj boobu yi, waaye nag dama lay waxal rek ci bi sifatil amma, ci màndarga yi nga xam ne boo ko tàmbalee nemmi ko ci yow, na nga xam ne tur woo yi wala sikar soos yi wala awraat boobu yi ngay jëfandikoo mi ngi la tàmbalee woyu si. Te loolu mooy li ngay nemmiku ci sa jëmm, ñu koy tudde zahiran, wala li ngay nemmiku ci sa xol, ñu koy tudde baatin. Yooyu nag bokk na ci yi nga war a jàpp ci yi nga xam ne baatin la, nga xam ne ay yëg-yëgi xol la. Te loolu mu bokk ci xudurul xalbi wal xushu. Waxtu woo taqoog aw tur, nga xam ne tur woowu yi yaa ngi nemmeeku ci sa bopp ne bu njëkk yaa ngi koy tudd ci saw làmmiñ, léegi nag yaa ngi yëg ne mi ngi tàbb ci sab xol. Loolu lañuy wax ne min zikril lisaan ila zikril xalb, jóge nga ci tudd saw làmmiñ, yaa ngi jëm ci tudd boobu yi. Léegi boo koy def day mel ne sa xol ci boppam mooy sikar. Loolu lañ tuddee zikrul xalb. Loolu nag bokk na ci màndarga yi wane na tur woowu yi mi ngi lay jege si wala bokk mi ngi lay wuyu si. Bokk na ci li làmboog baatin ba tey muy inshirah, al inshirah wa sakina, mooy yëg-yëg boo xam ne sa xol day féex, dangay am ak dal booy sikkar tur wi. Dal googi nag yow yaa koy yëg ci sa bopp, ci sa xol. Loolu nag boo demee ba jàppanteeg aw tur wala nga jàppanteeg lawaraat, nga dem ba tàmbale yëg loolu, nga ne waxtu woo demee ba di koy liggéey rek yaa ngi am yëg-yëg boobu. Te loolu Alxuraan ñu ko wax sax: ala bi zikrillahi tatma'innul xulub. Xamal ne tur woowu mi ngi lay tàmbulee jege si. Yëg-yëg boobu nag bokk na ci alhaybatu wal mahabba. Alhaybatu wal mahabba mooy ba nga dem ba tur wi ci boppam yow danga koy sopp cofeel goo xam ne waxtu wi nga ko war a sikare, waxtu woowu danga koy namm, nga xam ne dangay dem ba tur wi yem ci sa jëmmi bopp, sa danga koy namm, sa ruuxaaniya day sopp tur wi, da koy namm, tur wi day dem ba mel na lu bokk ci yow. Leneen luñ tudd az-zawqu wal wujd, mooy xalaawatul yaani al ism, nga dem ba tur wi ci boppam day mujj neex ci yow, day dem ba ni lekk ak naan mel ci yow, tur woowu day dem ba day mel ni ak dund ci yow.
Muy xalaawatun fil ibaada, nga xam ne tur wi ngay jaamu Yàlla moom yi, dangay dem ba mos neexit wi. Mos neexit wi nag mooy dem ba borom bi subhaanahu wa taala nga am ay yëg-yëg ak ay gis-gis yoo xam ne Yàlla dala koy wan ci tur woowu yi, ba nga xam ne day moom it day dem ba bokk ci yow. Loolu ñu tuddee alfirasa as-sadiqa, nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala, xam nga nit ñaari bët la am. Bët yi Yàlla saxal ci nga xam ne moom lay xool, ñu tudde ko basar. Moom gis-gisam dafa am fu mu yem, moom ci màdd màdd rek la mën a gis. Waaye bëti xol yi lañuy tudde albasira, moom gis-gisam dafa sori, amut fu mu yem, ndax ak leer la. Loolu ñu tudde albasira. Yooyu nag dafa am lu ñuy tudde kashf wala alfirasa. Yooyu yëpp daanaka benn la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax da doon wax ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillah. Firasa boobu yi moo kashfu ñoo yem rek, ay maratib la nag, ndax dafa am kashful manaam yi yoo xam ne ci ay nelaw la lay njëkkee. Boo ci jógee jàll ci al kashful bashari yi, loolu lañ leen tudde al kashful ayn. Kashful ayn boobu am na lu ñuy tudde al kashful xiyaali ak al kashful ayaani. Kashful xiyaani mooy ngay xelmati lu mel ni jëm ju taxaw looy jàkkaarloog yow. Kashful ayaani mooy ñu muril la loo xam ne dangay jàkkaarloog moom say bëti xol di ko gis. Loolu nag ci anwaawul fath yi ci la bokk, wala bokk al kashfu sam'i. Al kashfu sam'i dafa am daaxiliyan, loo xam ne ak biir nga ko yëge, lu ñuy tudde haatif, te waxoon naa ci haatif, nga xam ne dafa am haatif daaxili ak xaariji, loo xam ne day wax ak yow, te loolu nga xam ne day tàbb ci sam xel wala mu tàbb ci sag ruux. Loolu lañ tudde haatif daaxili, te loolu ñaare moo xaatir, nga xam ne day toq ci sam xel. Ni muy toq ci sam xel day mel ne day am kàddu yu toq ci sam xel wala toq ci sa ruux, nga xam ne du sa nopp yi moo koy dégg, sa nopp biir yi moo koy dégg. Bu dee haatif xaariji nag, nga xam ne sa nopp yi ci biti, nga xam ne day mel ne kàddu ko jóge ci biti jëm ci sa biir nopp yi. Loolu it bokk na ci anwaaxul kashf. Kon loolu yi bokk na ci yëg-yëg yoo xam ne boo ko tàmbalee yëg ci tur woowu yi ngay liggéey, na nga xam ne tàmbale na laa jege si. Bu dee alaamaat yi nga xam ne alaamaat zahiri la, yooyu bokk na ci yoo xam ne day jeexital ci say cër, day jeexital ci sa dundu ak ci say mbir. Yooyu bokk na ci taysiirul asbaab, nga xam ne yu baree bare lu la jafe woon dalay mujj yomb, yomb goo xam ne dalay bett. Loolu it tur Yàlla da koy def, nga xam ne lu ñuy tudde haybatul wajh, haybatul wajhi wal xumul. Al xumul sax am na ñu koy tudd ci tur Yàlla naan ijaaba ak wilaaya ak xumul. Haybatul wajhi ak wal xumul mooy da ngay dem ba suñ borom ci boppam dalay defal ak wegeel goo xam ne mbubb lay doon ci yow, waaye doon mbubb mooy sol, nga xam ne dangay am hayba ci nit ñi. Ku la gis hayba boobu yi da koy bàyyi xel ci yow, jox la sa maqaama, lu ñuy tudde alwiqaar ar-ruuxaani. Loolu Yàlla koy def ci ki nga xam ne day liggéey tur Yàlla, ba tur Yàlla woow yi tàmbulee jaxasoog moom ak deretam. Beneen bi lu ñuy tudde at tawfiq li taa. At tawfiq li taa mooy suñ boroom subhaanahu wa taala, maanaam ak jaamu Yàlla dalay yomb lool, def lu baax it dalay yomb lool, danga ciy sawar lool. Loolu it bokk na ci màndargay tur Yàlla wala jege si, ndax day defar sa biir, day defar sa biti, day defar digganteeg nit ñi ci lu baax, da ngay sawar ci def lu baax. Beneen bi bokk na ci istijaabatu du'a, maanaam Yàlla defal la ijaaba. Ijaaba nag mooy ñaare loo ñaan wala sax lu toq ci sam xel wala lu nit wax, Ay yitteem toqal ko ci sam xol rek wala say nopp rek, Yàlla faj aajom jooji. Loolu nag bokk na ci nawun min al karama. Beneen bi it bokk na ci li ñu tuddee tarkul maasi. Tur Yàlla wala tàmbulee jege si day raxas say bàkkaar, day dox sa digg ak def ay bàkkaar ak ay ñaawteef, maanaam dalay garde ba sa xol bi ci boppam di ci génne mooy Yàlla. Turu Yàlla day def loolu ci lu gën a bare bare bari. Loolu yi boo ko tàmbalee nemme ko ci sa yow rek, da nga xam ne tur woowu tàmbale na laa jege si. Moo tax sax mag ñu baax ñi ñaare ki nga xam ne mooy Yàlla da ko sonal lool, danañ yëkkati aw tur woo xam ne day laabal xol jox ko ko, lu ñuy tuddee at taxalli, soogu ñëw at taxalli, maanaam dañuy lay raxas ba mu set, ñu soog a def ci sa ndab dara. Loolu bokk na ci yoon yi tërbiya nit. Kon mbokk mi, ci gàttal rek, loolu moo fi jàppandi tey ci loolu nga doon sàkku ci man. Kon maa ngi lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare.